Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen a ngi ci seen chaîne HD 221 TV. Ci noonu nag ñu leen di ñaan rek ngeen wéy di abonné, ñuy wéy rek di leen jox xibaar yi wér te wóor. Ki leen koy jottale di seen xarit, seen mbokk Dada Socé. Ñu daal di wax ci ab ñaawteef bu xew foofa ca diwaanu Kolda. Benn ab waxambaane boo xamante ni ay atam mi ngi war a toll ci 20 at ak lu topp tuuti rek, daanaka moom la ñu teg loxo gannaaw ba waa police nag daal di defee seen liggéey, àndandoo ca ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy xool cimetière yooyu le nga xamante ni moo nekk foofa ca Kolda. Moom kat la ñu nemmeeku rek mooy dañoo jàpp ci moom ab sac boo xamante ni daanaka ay bopp moo ca nekk ak ay yax. Ci noonu nag ba ñu ko enquêté, turam di woowee ci Kanté. Moom ak Kanté moom nag weddiwul mbir ma benn yoon, ndax la mu tontu enquêteur ya du leen rek lu dul dafa choisir rek, muy maanaam taamu benn tomb boo xamante ni au hasard nii rek la ko jël, daal di sulli ko. Ba mu ko sullee nag, daanaka ñu nemmeeku ne ab xale bu góor la boo xam ne ab ay atam mi ngi war toll ci ay mu ngi toll ci 18 at. Moom moomu kat la Kanté jël rek bopp ba ak yax ya, daal di def ci li nga xamante ni mooy ab saako, daal di koy làq nag ci ab tabax bu yàqu. Ndax bu njëkk bañ ko jàppee, nii di policiers yi gisuñu ca moom saako ba. Bu ñu sukkandikoo ci waa journal, Kanté moomu kat daanaka rek ay 3 heures du matin la ñu ko gis. Ba ñu ko gisee, daf ne kat daf doon jël ngelaw, maanaam da doon doxantu rek ba ko waa police tegee loxo, mujj rek daal di koy bàyyi. Waaye ca bàyyi boobu waa police bàyyi wuñu, dañoo mujj rek topp ko. Ba ñu ko toppee, mu daal di dem nag ci ab bâtiment bu yàqu, doon jëli saako boobu nga xamante ni defoon na ci bopp ak li nga xamante ni mooy ay yàq. Ca la ko police teg loxo. Gannaaw nag ba leen odeur ba xeeñee, ci noonu rek la waa police daal di sukkandiku, daal di teg Kanté loxo. Moom Kanté moomu nag, la mu xamle du leen rek lu dul mbir ma kat dafa am ku ko doon defloo, ndax daal kooku benn nit bu dëkk ca village Kolda yooyu la di ko doon ko laaj, ba sax da ko doon jaay, njëg ga di doon toll ci ay 300 000 wala sax 500 000. Ba tax na daal kii di Kanté la ko def loo mbir mu ñaaw loolu le du lenn lu dul wàllub xaalis. Foofa nag mu ngi xewee ca Kolda, ci cimetière yi nga xamante ni mooy cimetière Gadapara foofa ca Kolda. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.